Amadou Thiam, ñu gën ko xam ci Pape Thiam Au Bamba, juddoo fii ci Ngaye Mékhé, yox ay soxna, Yàlla may ko ci njaboot, macha Allah. Moom nag mu ngi defee cycle élémentaire am ci école bu ñu naan Mékhé 1. Ginnaaw bi mu tolloo ci classe su C2, ci la yaayam xamee ni kat doomam ci famille tëgg la juddu, te ku ne tëgg na der, ku ne der na uude. Mu jàpp loxoom jébbal ko kii di nijaayam Baye Dame Gueye, nekkoon foofu ci atelier Ndiaga Guissé, ngir ñu jàngal doomam lii di métier wu cordonnerie. Ci noonu nag la Pape Thiam commencé boole njàngum école mi ak njàngum métier bi. Nekkoon ku xarañ, ku xelam màccoon lool ci wàllu jàng, mu daal di décroché li nga xam ne mooy CFEM ca école élémentaire Mékhé 1, jóge fa dem ca CEM Mourad Ndaw, daal di fay jëlee li nga xam ne mooy BFEM, ñëw ca Tiwaawan ci lycée Ababacar Sy, daal di fay def seconde série S. Waaye nag jotoon a yeggali li nga xam ne mooy année bi, ndax premier semestre dong la fa def, daal di am une moyenne de 11,68. Ginnaaw ay problèmes sociaux, mu day arrêté jàngam ngir dimbale waajuram bu góor ci kër gi. Naam sax ca jamono yooyu xamutoon lan la waroon a def exactement. Ci noonu nag la demee foofa ca Bambey ngir def fa formation ci domaine bi ñu naan enquête agricole. Gannaaw ba mu décroché li nga xam ne mooy diplôme am, ci la dellusiwaat ci dëkkam Ngaye Mékhé ngir investir ci métier cordonnerie bi nga xam ne maîtriser na ko lool. Li wolof Njaay naan tepp tepp moo gën yuréet. Ci noonu nag la raame ba créer li nga xam ne mooy entreprise am, dippee ko Kër Bamba. Entreprise bi nag nekk lu yaatu, ndax ndaw yu bari ñu nga fa nekk di daan seen doole. Ci noonu nag la leen di bàyyee ak reportage bi ngir ngeen mën a découvrir lépp lu ëmb entreprise Kër Bamba.
Salaamaaleykum téléspectateurs yi ñuy seetaan fii ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp. Ñu am mbégte nag di ñëw ak yéen ci entretien bu am solo boo xam ni dañ ko fas yéene def ak doomu Ngaye, muy un jeune entrepreneur. Ni ko nataal bi waxee sàng rek, fas yéene nañ waxtaan ak moom ci ay pàcc yu am solo ci jaar-jaaram ba tey fi mu egsi. Balaa boobu nag, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak askan bi nga xam ni ñu ngi koy béggee di ko seetaan ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp. Pape, ñu ngi lay nuyu, di la joxaat sa wàccuwaay.
Waaw, ok, salaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu monde bi yëpp, plus particulièrement waa Ngaye Mékhé ak li ko wër, Sénégal yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp. Waaw, ok, di kontaan bu baax nag ci dalal gi ñu dalal ak interview bi nga bëgg a def ci ñun pour wane suñuy jaar-jaar.
Voilà, ni ko nataal bi defee sànq rek, ci loolu lay ñëw. Def nañ présentation Pape, xam nañ ni doomu Ngaye la, fi la jàngee, fi la yaru, fi la màggee, mais li mu am yépp tamit ci Ngaye la ko yemale, ci Ngaye la ko def. Tey may am benn laaj bu ndaw rek boo xam ne moom laay dooree suñu entretien, maanaam suñu waxtaan bi. Ñëpp dañuy dégg ñuy wax Pape Thiam Au Bamba, di la dàkkantele Au Bamba, te ñu ngi ko xam Pape Thiam ci cordonnerie. Tey sama laaj bi njëkk, Pape, fan nga toll ci wàllu cordonnerie bi? Da nga koo jàpp wala da nga koo bàyyi? Fan nga ci toll exactement?
Loke, maa ngi kontaan baax ci laaj boobu parce que am na solo, parce que ku xam Pape Thiam xam ni Pape Thiam, ginnaaw bu mu bàyyee jàng, ci cordonnerie bi la dooree. Ba macha Allah, lépp lu mu am tey war na ko njukkale cordonnerie bi, parce que ci la commencé teraangam, ci la commencé di liggéey ba suñu borom ubbil ko ci bunt. Waaw, booba nag vraiment cordonnerie Ngaye melu woon ni mu mel tey, waaye nag sant nañ Yàlla bu baax, ndax lu miti miti am na lu ñu suñu borom jagleel loo xam ne def nañ ko si. Waaw, biñ ci nekkee nag ñëpp xamoon nañ ci, ba léegi nii ñu ngi ci, ñun ñi xam ñu ci baax, waaye nag gën nañ koo améliorer, parce que vraiment fi ñu nekk nii, yaakaar naa ku wax ku tudd daal mënoo tudd daal te tuddoo Ngaye. Te am na ay perspectives yu am solo yu ñu ci def ca, ndax Ngaye fi ne nii jéggaaneetuñ dara fenn. Yàlla ngi ñuy dimbali, ñi ngi indi bagage yi comme ni ko nit ñi doon jëlee Chine di ko indi Ndakaaru, noonu lañ koy jëlee en tant que ex importateur aussi di ko indi Ngaye, ba waa Ngaye fu ne la ñuy jaay matériel oudé ci monde bi, ci Sénégal yépp. Kon nag loolu dañ koy delloo njukkal rek cordonnerie bi, wane ni que ni nit du bàyyi cosaanam, lépp loo nekk rek da nga ca war a sax dàkk. Moom ci lañ nekk.
Kon daal ci misaal ba léegi yaa ngi ci biir cordonnerie bi.
Waaw.
Mais exactement tamit lan nga ci apporter un plus, parce que Ngaye Ñëpp xam nañ ni cordonnerie bi am na ay jafe-jafe. Tey, en tant que jeune entrepreneur, lan nga mën a duut sa baaraam ni lii indi naa ko ci un plus ci li nga xam ne moom mooy cordonnerie Ngaye Mékhé?
Cordonnerie Ngaye indi nañ ci ay perspectives yu bari. Parce que ginnaaw ba nga xamante ni si ni suñu borom defal nañu ay tawféex, ñu xaw a man dara, li ñu njëkk a def mooy fexe ba nga xamante ni si ni waa Ngaye jéggaateeluñ dara fenn. Lépp lu man doon lu nekk, dañ leen ko indil ba mu jige leen ci dëkk bi, ñu mën di ko utiliser, nga xam ne kenn xalaatatul dara Ndakaaru, kenn xalaatatul dara fenn. Lépp lu ñu war a def ci secteur bi, loo xam ne matière première la, fexe nañ ba mu jige si ci dëkk bi, ba nga xamante ne si ni na ko waa Ndakaaru di amee, noonu la ko waa Ngaye di amee. Loolu ay perspectives la loo xam ne ñi ginnaaw ci baaxu Yàlla ñun ñoo ko def, ba nga xamante ne si ni vraiment cordonnerie Ngaye bi gën na avancé par rapport ak ni mu meloon. Matériel houleux bi nga xam moom la ñuy importer di ko indi tamit, fexe nañ ba nga xamante ne si ni commerçant bi ko war a jaay ci dëkk bi dema uteetu ko fenn, lépp dañ koy wàcce ay conteneur fii di ko jaay, mu koy man di jaayaat artisan bi nga xam ne moo koy liggéey. Loolu nag dañ koy sant Yàlla bu baax, ndax bu njëkk ku musaan a bëgg kaaru crêpe kese, da nga daan dem Ndakaaru yóbbante ko wala nga def ko. Waaye nag fexe nañ ba nga xamante ne si ni lépp nii tey mi ngi ci dëkk bi, ñu ngi koy am comme ni ko ñeneen ñi di amee. Pour gën a développer Ngaye rek, que ni Ngaye moom ñun ñoo koy defar, kenn duñ ko defaral.
Loolu Pape, boo koy importer, fan nga koy jëlee ci?
Waaw, Yàlla nag moo ñu dimbali ba ñuy dem Chine comme ni ko commerçant yépp di defee, di am bagage yi di ko indi di ci baaxe suñu mbokk commerçant yi. Kenn ku nekk di ko mën a sentir que ni li nga daan am Ndakaaru, daan paas di ko teg ci horaire wala nga ciy paas, léegi dina la fekk fii, doo fay dara, mu fekk la sa place, nga mën koo jaay, mën cee am dara. Cordonnier bi tamit mën a gis boppam ci commerce, ci marchandise mi, ba nga xamante ne si ni jàppandal dina ci am digganteem ak commerçant bi. Loolu ci mbaaxu suñu borom moo ñu dimbali bañ di ko wàcce fii ci dëkk bi. Wàcce wuñ ko Ndakaar sax, fii lañ koy wàccee. Conteneur bi ñu koy indi ba Ngaye, wàcce ko fi, waa Ngaye mën koo jël, mën koo jariñoo.
Mu nekk lu am solo. Ñu dégg Pape li nga xam ne wax na ko ci wàllum cordonnerie, mu ni loolu moom mooy cosaanam, loolu la jàpp te ba léegi mi ngi ci, te mi ngi ci def kéem kàttanam, parce que ku ni Ngaye wax cordonnerie, ba tax na mu am ay initiative di génn di dem di indi li nga xam ne moom mooy ay conteneur pour mën ci jëriñ waa Ngaye. Mais mu mel ni tamit ci biir loolu dafa am lu la dab. Li la dab nag mooy tur bi lay dàkkantale, muy Pape Thiam Eau Bamba. Tey lan moo indi loolu ak fan nga jógee ak fan la inspiration bi ñëwee tey ba Pape di yëngu ci wàllum ndox? Parce que nag léegi Pape nekkatul Pape Thiam cordonnier rek, dafa am loo xam ne xëy na Yàlla may na ko tey ba mu créé. Donc tey bu njëkk bi mooy wàllum ndox. Lan moo la inspiré tey ba nga investir ci li nga xam ne moom mooy wàllum ndox, Pape?
Waaw, loolu nag Loké, chaque nit ku man doon ku nekk ci àdduna dafa am destin bu ko suñu borom bindee. Dama koy faral di wax, nee naa leen doomu aadama moteur la rek bu suñu borom réglé. Saa su àpp sa jotee rek, li nga xamante si moom la programmé ci moom, mu neex ko mu naqari ko, day ñëw. Loolu mën naa ni mooy li nga xamante ni si ni moo sabab ñun ñuy def ndox, ndax ni ma la ko waxee sànq, suñu njalbeen ñun ba ñuy soog a door di bàyyi jàng, jàppoon nañ ni cordonnier rek la ñuy def, bu moytul sax mën naa am ci la ñuy nekk ba màggat. Kon donc kon bu ñu duggee ci ndox, borom xel wax nga dëgg, question bu am solo la. War nga laaj ba xam lan moo ma inspiré ba mu dugg ci ndox, parce que koo xam ni ab cordonnier la, xëy na xamul sax nu ñuy defaree ndox, lan moo ko dugal ci ndox. Loolu nag sant Yàlla la, comme ni ma la wax rek, suñu borom moo ñu ko baaxee. Ci ginnaaw baaxu Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa, parce que ndox moom ñun initiative bi ko indi ci ñun, ñu di ko wax woowee fort nag, ñëpp di ko dégg, mooy màggalu Tuubaa. Màggalu Tuubaa ci la ñuy amee inspiration ndox, parce que màggal dafa jot, Yàlla dogal booba maa ngi soog a jënd kër Touba. Bi mu jëndee kër Touba, sama première màggal sama kër googu noonu, ba ma jëndee ay sachet ndox yóbbu ko Touba, ñu màggal bernde ba pare, ba ma naanee sachet ndox wëlbati ci ginnaaw xool ñu bind ci GIE nangam nangam, ci la sama xel ni yar ni lii de vraiment war naa ko mën a investir, parce que Ngaye ga ma dëkk amu fa, te ay doomu aadama rek ñoo koy def. Kon donc kon lii ma gis ni ci sachet bi, lu ma mën a réaliser la ci dëkk ba ma dëkk. Loolu moo ma inspiré, ma ni naa investir sachet ndox. Waaw, bi ma ñëwee tamit vraiment màggal ba pare, jugul sama xel. Chaque jour muy ne sama xel, ma xam ni lii nii xëy na lu ma war a def la. Ci laa dox ay jéego jëm ci suñu borom jàppandal ko tey jii ba ma réaliser tey usine bi, première machine bi ma njëkk a jënd Sachet d'eau la njëkk a defar. Tey ci baaxu yonent, ci baaxu Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa, tey ji ba ma toogaat tey ba investir ci loo xamante ni si ni bouteille la. Kon nañ xam ni lépp rek daal cosaan li foofu la ci Màggalu Tuubaa.
Ci
Waaw.
Ci loolu sax laa doon ñëwee, parce que tey yaa ngi woon effectivement ci sachet yi. Mu mel ni tudd nga lu am solo. Muy bouteille. Tey ñëpp xam na ni ci Sénégal, pour la protection de l'environnement, ñu ngi bëgg a dàq mbuus. Tey nga am inspiration indi bouteille. Mu mel ni machine yi ni gis ci ginnaaw, macha Allah, tey bu ñu wax coût bi, c'est des centaines de millions. Tey Pape, lu tax nga jàpp ni war nga jógee ci stade mbuus demaat ci li nga xam ne moom mooy bouteille?
Waaw, man nag dafa am loo xamante ne si ni suñ borom moo ma ko baaxee, dama ko ci sant bu baax ci baaxe gi ma ko baaxee, ndax man maa munul nekk ci dara te jéem maa évoluer. Loolu Yàlla moo ma ko defal. Lépp lu ma nekk, lu ma doon lu nekk tey, bu ma ci nekkee tey, bu subaa maa ngi xalaat lu ko gën a kawe. Parce que li ma jàpp mooy teraanga yi suñ borom wàcce ci àdduna pour jaam ñi rek a tax. Tey ku osé wul doo am, il faut oser. Àdduna oser rek la doomu aadama yi di rawante. Moo tax biñ ci nekkee ab diir xaw ci yàgg ci sachet yi, xalaat ni war nañu mën a jógee stratégie ci sachet yi jëm ci bouteille. Parce que loolu moom la entreprise bu nekk di ñaan Yàlla. Waa ci jàppal na loolu nag waa dëkk bi, parce que li nga xam moom lañ génne nii muy sachet yi, bu Yàlla dogaloon ñu génne ko war koo jaay, kuñ ko jubal nga ni du fi, kon duñ mën a taxawal leneen. Ñi nga xamante ni si ni ñoo ci nekk di ci liggéey tamit, bu fekkente ne doonuñu woon ay jàmbaar yoo xamante ni si ni yu xam liñ leen jox la, fonk ko, respecté ko, di ci góorgóorlu ba mu leer ne tey jii man gis naa ni xalaat naa lii su ma ko amélioré mu doon njariñ ngaay, doon seen njariñ, doon sama njariñ, doon njariñu askan wi yépp, loolu kon duma ko def. Motivation yooyu moo ma engagé ba tax ma xalaat ni naa yokk investissement bi, plus particulièrement nag ñi nga xam ni ñoo nekk ci usine bi nag di ci liggéey. Parce que tey bu fekkoon ni woon ay nit lañ yoo xamante ni si tey lu ma teg seen loxo ñu yàq ko, du dem fenn, kon ba léegi arrêté nañ ko bu yàgg. Ay nit la yoo xam ni tey xëy na man maa ne ci kanam di wax rek, waaye ñoom ñoo ne sama ginnaaw nag mat li ñu doon sëkk nag, taxaw nag jéem xam li ma leen jox, taxawal ko ba mu mat sëkk, ba nga xamante ni si dinaa am beneen xalaat ni lii naa ko yokk mu jëm ca kanam, ndax ni mu ko séqal ay jàmbaar lañ.
Tur bi, lu tax nga garder tur bi? Ndax li nga ko xalaatee Touba la wala lan moo indi tey nga ni ndox mi dama ko def Eau Bamba, bouteille bi dama koy tuddee bouteille Eau Bamba? Lan moo ko indi loolu?
Waa, tur bi dina jaaxal ñu bari, ndax mën naa ne ndox daanaka maa ko mujjee def ci Sénégal, ñi ko fi def bari na. Te am na ñoo xamante ni si ni xëy na tur bi ni mu ñëwee ci man, bu ko ñëwee ci ñoom, ñoo ma koy njëkk a def. Te fa ñu koy ute, benn tur bu fa xësee ba am, kenn doon ko utaat. Kon war naa mën a jaaxal ñu bari. Waaye nag ci mbaaxu Sëñ Tuubaa rek, xëy na lu mu ma baaxe la. Ndax man bi ma tollee ci ut tur, am naa sama naataango yu nekkoon ci dëkk bi, doon naa leen wutloo tur. Kenn ku nekk di xalaat ban tur laa war a am pour ndox bi. Ma di ci sant Ibrahima Ndim bu baax de passage, moom aussi mooy mag rakki gulo ji. Doon naa ko wutloo tur ci jamono yi nga xamante ni si ni doon naa investir ndox mi pour war koo def. Moo ko papaloo magi booy bi ma yónni nii léegi. Moom aussi da Joal la ne, mais sama waay la, Yàlla boole ma, doon naa ko woo naa ko utal ma tur ci sama ndox bi. Façon tur bu nekk nag wax nañ ma ko. Waaw, ma rafetlu lool, mais man leen boobu tur daal vraiment gënalu ma. Waaye ci mbaaxu Sëñ Tuubaa dafa mel ni tur bi moom lu ñu ma déy la, parce que man damaa tëdd rek ba guddi ma yeewu, ba ma yeewoo ñi ma doon wutloo tur ñëpp, ma ni leen am naa tur. Ñun ma ban tur nga am? Ma ni leen ndox mi day li ma xalaat mooy ñu tuddee ko ku tedd ki, Eau Bamba. Te eau ji, li tax ma xalaat ko eau def ko ci, eau signifié wul ndox kese. Eau dafa signifié màggal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax ci Cheikh Ahmadou Bamba, kooku ku nekk da koy wax ci àdduna, parce que kenn xamul lu mu doon. Kon tey bu ñu baaxee ñu am entreprise boo xamante ni sii ni moom dañ ko tuddee, ci biir tur bi dañ ko ciy màggalaale moom ci kaweem gu màgga. Moo tax eau bi signifié eau ndox, signifié màggal Cheikh Ahmadou Bamba aussi, moom mi nga xam ne moo ñu baaxee lii. Loolu ci mbaaxam la rek moo ñu ko may, nde ñun ñu xeebu lañ, waaye loolu la Yàlla def moom mu jox ñu boobu inspiration ba tax ñu génne loolu, waaw.
Jërëjëf Pape, mu mel ni aussi bi nga jógee ci li nga xam moom mooy ndox bi, dafa mel ni benn chaîne de valeur, dafa mel ni Ci kaw loolu ci nga amaat gën a am esprit d'entreprise, nga ni xaaral ma créé waat leneen. Ba ci kaw loolu ci nga sax wax ni léegi dama am entreprise Kër Bamba. Mu mel ni da nga commencé ci cordonnerie bi, ñëw teg ci ndox. Mu mel ni aussi am na loo xam ni da nga ko indiwaat, muy transfert d'argent. Ñëpp xam ni xew na, ñëpp gis nañ ni tamit am na ay jafe-jafe ci transfert d'argent, parce que nag tax ko demee noonu. Tey lan moo indiwaat nga jëlaat transfert d'argent, dugalaat ko ci li nga xam ni moom mooy sa esprit de créativité bi nga am?
Bon, transfert d'argent, Badara, dama lay wax ni la nit ku nekk, lu la Yàlla defal ci àdduna, war ngaa delluwaat lépp suñ borom, delloo ko njukkal. Delloo njukkal suñ borom nag mooy di góorgóorlu ci jaamam yi, di ci def sa alal, di ci def sa xam-xam, di ci def sa ñaq. Transfert d'argent, muy li may def nii, muy Western, MoneyGram, Ria, yooyu noonu amul xaalis, du loo xamante ni si lu lay apporter xaalis la. Xëy na tout juste mën nga cee am loo xamante ni di nga ci fay nit mu am ci njariñ. Yow aussi say frais mën na cee génn ci li nga ciy def wala yu mel noonu. Waaye nekkul loo xam ne dañ ciy am xaalis boo xam da nga koy mën a jariñoo mu nekk lu bari. Waaye nag di nga servir sa peuple, parce que Ngaye dama dem ba gis ni que ni nit ñi fi nekk ñu leen di yónnee xaalis dañuy am problème pour fayiku ko. Des fois da ngay dem ci banque, mun la tey awma réseau, réseau bi dafa neexul, awma connexion. Nga dem ci poste, mun la tey xëy na xaalis amul. Waaw, ñu xalaat ni dëkk bi Ngaye ñun ñoo koy defaral suñu bopp, kenn duñ ko defaral. Te nit ki nekk Ngaye war naa mën a nekk à l'aise Ngaye ba dootul namm dara fenn. Ñu ni comme Yàlla may nañu ñu am relation bi, mën koo lijjanti, am possibilité bi. Xëy na sax am na ñoo xam ne ñi ci dëkk bi ñoo ñu ko gën a man fuuf, waaye loolu Yàlla def ko fépp. Ñu ne nañ investir ci loolu, ne serait-ce que pour jige population bi, jariñ leen, xam ni ñu ngi dox ci seeni bëgg-bëgg.
Mu mel ni mu ngeen teggil leen paas dem Tivaouane, paas dem Thiès, parce que nag seetlu woon nañ ni pour nga jël yenn yi Western wala MoneyGram, yenn saa daf doon jaral askan bi ñu dem Tivaouane wala ñu dem Thiès ci somme yoo xam sax boo ci génnee paas mu nekk jafe-jafe. Mu mel ni loolu aussi bokk na ci li tax nga gën a dugg ci loolu, muy transfert.
Waaw, loolu moo tax ñu dugg ci pour jàppale askan wi. Mais damay teg sama baaraam tuuti foofu nag loxe di ci saluer de passage Mouhamadou Lamine Ndiaye ak yow mii nga xam ni yaa may interview tey jii may wax ak yow, ndax loolu bu ma ci ñimee, yéen ñaar yéen a ma ci jàppale. Comme li ma engagé ba tax ma koy def, moom aussi tamit moo leen engagé yéen en tant que natif mecquois, xam ni tey dañoo war a jàpp ci développement Ngaye, moo leen engagé aussi ba ngeen ni président kat li nga bëgg nii, man du ma taxaw mukk di la seetaan, dinaa la ci accompagner, jàppale la ba yow doo ci wéet, ba tax nga ñime ci. Parce que tamit vraiment ku ma xam-xam ni oo ma jot, te am na ñu bëri yoo xamante ni si oo ma temps toog di ko lijjanti. Kon nag tey yéen a toog sama ginnaaw jàppale ma ci loolu ba tax tey ma ñime ba di ci jàppale askan wi. Parce que Lamine Ndiaye pratiquement daanaka transfert moo ko yor, moo koy lijjanti. Bu dul woon ak moom tey ma tëj ko. Mais ku amal njariñ askanam la, ku bëgg Ngaye la, moo tax mu ne ma loolu man dinaa ci jàpp ba mu mat sëkk, te fayu ma ko ñaar dërëm pour rek mu taxaw ci jàpp ci ba mu do ba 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 askan wi xam ni lii am na ci dëkk bi, muy yow ak moom. Kon ñu ngi leen ci sant di xam ne loolu moo tax daal vraiment ñu def ko pour jige askan wi, tegg leen yoonu coono yi, ba nga xamante ne si ni ku dëkk Ngaye ak li ko wër dina sentir que ni li mu daan namm fépp dina ko am fii mu dëkk, te du am coono, du am fatiguement. Loolu.
Ñuy bañ a demati. Voilà, jërëjëf Pape. Ci ginnaaw transfert bi, mu mel ni ci foofu tamit dafa am inspiration bu la suñu borom mayaat, macha Allah. Toujours dafa mel ni yaa ngi ci benn chaîne de valeur, toujours ci circuit boobu ci la idée yi di ñëw. Mu mel ni nag foofu moom sàmbeen yi, mbuubeen yi ak ñi sant Cissé, ñooñu nga bàyyiwaat xel. Ba tax na ci biir fi ngay defee transfert nga xalaat ci ni xëy na war naa ci mën a def fast food. Mu mel ni loolu tamit idée bu bees la. Lan moo tax nga xalaat fast food bi aussi mën na ñëw ci li nga xam ni moom ngay liggéey ci biir askan bi Ngaye Mékhé?
Waaw Loke, maa ngi sant bu baax nag. Yow xam naa ni ku am inspiration nga, et puis ku xam tamit aussi li ngay laaj nga. Ñu ngi la ciy sant bu baax, di la jaajëfal yaa ak Yoro Mar mi nga xam ni yaa ñuy interview. Bon, fast food, li tax ñu bëgg ko def, fi nga xam moom la ñuy def fast food bi ne leen Dama bëgg a rappeler nit ñi que ni moom laa def transfert d'argent bi, moom laa def ay dàll aussi pour dàll yi nga xam mooy sama cosaan. Mais foofu tamit dafa am cosaan. Parce que lii nga xam ne moom lañ investir tey jii fii mu nekk nii.
Muy ndox.
Foofu lañ ko doore woon. Te foofu milieu boobu noonu, milieu bu ma fonk la. Parce que damay fàttali lu bëri. Ba ma fay soog a tuxu, booba kenn nekk fa, man rek maa fa nekk di bay ñax yi. Sama yaay dama daan wax naan ma baal àll boobu nga ne. Kon donc loolu bu fekkente ne nekk nañ foofu noonu, bu ñu sañoon fuy gën a dox ci Ngaye rek da cay bokk. Nit ñi nag fekk suñu fa, ñu am ci fierté lool. Mu doon milieu boo xamante ni si dafa nekk ci en voie de développement, war a dox. Te ku xam milieu xam ni boo bëggee mu dox, foog mu am lekkukaay, parce que nit ñi foog ñu taxaw fa pour mën a nekk à l'aise, li ñu soxla lépp am fa, ñu mën a toog. Loolu moo waral ñu ni ah, mais créé nañ fii transfert, créé nañ fi exposition chaussure, mais dañu war a créer loo xamante ni si ne ay lekkukaay yu baax la, nga xam ni képp ku romb Ngaye di nga am di nga am di nga am di nga di nga di nga mën a taxaw, li nga bëgg nga mën ko faa am. Au moins mu doon loo xamante ni si ni tey li nga bëgg lépp dina fa daje. Bu ko defee nit ñi mën a am fréquentation ci milieu boobu noonu. Moo tax ñu xalaat ni fast food, te fast food waa dëkk bépp nag dañ koy jooy ni fast food moderne amul ci dëkk bi. Ñu bëgg nag xool nan la ñuy mën a fexe ba def fast food boo xam ne fast food moderne bu méngoog jamono, boo xam ni la nga daan romb Ndakaaru, di ko romb Thiès, di ko romb Tivaouane, di am xemmemteef taxaw fa jënd, boo rombee Ngaye gis fi lu ko raw, am xemmemteef taxaw fa jënd. Loolu moo waral ñu ne nañ créer fast food, boole ko ci entreprise bi. Bu ko defee nag, ñaan Yàlla suñu borom kaweel ko lool ba nga xamante ni si ni lépp luñ nam ci gis ci ville moderne rek dinañ ko fa gis.
Pour jeexal, Pape, mënu ma loon bañ a laaj.
Waaw.
Laaj bu mujj bi.
Waaw.
Mooy que ni ci biir entreprise bi yëpp, dafa mel ni tey yaa ngi répondre ci attente état Sénégal li mu soxla.
Waaw. Waaw.
Muy création d'emploi.
Waaw.
Tey boo may wax li ko dooree ci dàll yi, jaar ci li nga xam moom mooy Eau Bamba, jaar ci li nga xam moom mooy transfert d'argent bi ak li nga xam moom mooy fast food bi, ci xayma ñaata emploi tey nga indi la jeunesse?
Waa, question boobu am na solo lool, parce que ginnaaw ba ñu sante Yàlla, dañuy gën a sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, ñoom mu ñu meññ. Ndax nit ku juddu, liñ koy njëkk a ñaanal mooy Yàlla na doon nit ku am njariñ, amal njariñ askanam. Yàlla nag dañu boole ñu nekk des hommes utiles. Un homme utile, bu ko nit doonee, na ko delluwaat lépp suñ borom, te xam ni bu ko neexoon mu def ko nit ku wayadi, koo xam ni du tekki dara. Waaye Yàlla moo ñu def ñu nekk nit koo xam ne nit ku am njariñ la. Kooku dañ ko koy sant bu baax, di ci sant suñu ñaari waajur, parce que ñooñu ci nàmpatal. Waaw, loolu ba mu amee, ñuy ñaan Yàlla nag li ñu yor ci emploi ku si néew, suñ borom ful ko mu doon ay milliers, parce que lu ñu nekk rek, li ñu lay wax mooy ñi ngi ñaan Yàlla mu gën a kawe. Xëy na buñ dee xayma, man li ma créé ci emploi ci dëkk bi boobu, au moins mat na une quinzaine, vingtaine yoo xamante ne sii ni ay doomu aadama ñu ciy tedd, weer wu ne ñu jox leen as tuut, ñu mën cee dimbali seen i waajur, mën cee jariñu. Li ñuy ñaan Yàlla nag mooy mu nekk ay milliers, parce que loolu moo ne suñu xol. Parce que tey buñ sanoon entrepreneuriat yi gën a mag ci Sénégal ci la ñuy bokk, te am nañ nag gëm-gëm bi. Waaw, parce que nag suñ borom li mu yor ci àdduna yépp da koy jox doomu aadama yi rek ngir ñu ci jariñu, di ci jariñ askan wi, te lu ñu jariñ suñu askan doyul. Kon nag loolu daal moom lañ amoon ci gàttal ci loo xamante ni si nii mën nañ ko wax ci liggéey bi. Tey ñaan Yàlla nag waa Ngaye yépp nag jàpp ci, te xam ni li ñu nekk nii tey ba di ci damm ba mu doon suñ fierté, ñu koy wax nii fierté waa Ngaye la. Ñun liñ ci fier, liñ ciy sagu, lu néew liñ ci sagu, lu bëri li ci waa Ngaye di sagu ñoo ko ëpp, parce que seen doom mooy góorgóorlu di nab na bi, ñoom it ñu xam ko di ko jàppale ba mu tey ba mu taxaw tey mën a réaliser lu toll nii. Tey ñaan Yàlla réaliser lu ko ëpp, parce que waa Ngaye rek la, du kenn, ñoom la, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Pape Thiam, Pape Thiam Eau Bamba, cant ak ngërëm ñeel na la, di wax askan wi nga xam tamit ñu ngi doon bàyyi xel, modèle la, exemple la ci ndaw, parce que nag ndaw bu fekkee ni am na xel, am na xalaat, mais am na aussi yéene taxaw askanam, jàppale leen, jàppale boppam aussi, parce que nag quoi qu'on puisse dire, ku ci nekk booy yëngu ci dara Am na loo xam ne bëgg nga wax dëgg Yàlla mu ñëwaat ci sa kaw, mais tamit bàyyiwul askan bi. Kon nag képp koo xam ne rek doomu aadama nga di nu seetaan à travers le monde, di nu seetaan aussi fii ci Sénégal, ñu ngi lay wax nga bàyyiwaat ko xel bu baax, parce que xam naa ni incha Allah dinañ ñëw ak yéen ci yeneen publi reportage ak yeneen entretien ak moom. Mais ñuy wax ni dañ koy ñaanal suñu Borom li nga xam ni teg na ci loxo, Yàlla jàppale ko, parce que aussi su ko suñu Borom jàppale, jàppale na askan bi, ndax mi ngi liggéeyal askanam, mi ngi liggéeyal jeunesse am. Mais tamit ci misaal ni mu ko waxee rek, ki nga xam ne aussi moom mooy aussi la mu gëm ko, mu jox ko inspiration, muy Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul, Yàlla na ci gën a teg loxoom ba li nga xam ni bëgg na ko ci réussite ci entreprise mu am ko. Ñu doon nag présenté rek loo xam ni lu ndaw la ci li nga xam moom la doon liggéey. Ñu ñaanal askan bi, dégg-dégg bi na nekk dégg-dégg boo xam ni dégg-dégg bu positif la, maanaam ku ci nekk rek na jël ni tey war na ci dugal loxo pour li nga xam ni Pape entreprendre na ko mu mën a ñoŋ jëm ci kanam. Di leen santaat bu baax, di leen gërëm, di leen dox jox nag dox daje ci fan yi néew ak complexe wala entreprise Kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.